نستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد بأنه بلغ رسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وأخرجها من الظلمات الشرك والضلال إلى نور الإيمان والهدى، وانتقل من هذه الحياة وتركها على محجة بيضاء نقية صافية، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، أئمة الأنصار والقرى، حملة القرآن والسنة، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. معشر الأحبة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية من أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, cant gi nga xam ne mooy yelloog màggaayam. Ñoo ngi koy kañ, di ko bàkk, di seede ak di dëggal amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom suñu Borom. Di dellu di seedewaat moo yónni woon ab yonentam, jox ko njubal diine. Lépp li nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala yónni woon na ko yonent bi, Yàlla yonent bi jotal na ko. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal lu gën lu muy fay ab yéen ci xeetam. Di ñaanal àndandoom yaa képp ku tegoo ci seen ab yoon, Yàlla boo amee xéewal dañ di sëmbatal seen kaw ba Yàlla di dajeek jaamam yi di leen àtte. Su loolu yëpp àndeewee, ñi ko yëkkati nuyoo te mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla ne kenn ku nekk ci yéen, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, di ñaanal mbooloo mi nga xam ne ñoo ñu dalal. Yàlla na Yàlla defal tawfiixu àdduna ak àllaaxira. Te it Yàlla yàggal ànd bi, ñu yàgg jàppalante ci diine, te mooy taawanu alal birri wa taqwa. Di am mbégte it dajeeg ñoom, ndax ñàkkul am na jëmm yi nga xam ne gëj na ñoo gise lool. Mbokk yi, comme amiru jalsa maa ngi koy expliquer, xam naa ne dese naa comprendre thème bi, ndax xëy na jafe-jafe la, néegu sëy la, waaye man naka lañ koy gérer laa bëgg a traité. Ndax damaa gis ne suñuy problème léegi, li ci njëkk a nekk problème tey mooy mënatuñu gérer problème. Gérer problème nag mooy dànkaafu ko. Soo déggul luy dànkaafu, ñu ne la bu doon feebar la mbala blessure la, ñu ne premier soin. Premier soin mooy gérer problème, mooy problème bi nan lañ koy dànkaafoo. Ba bu fekkoon ne tey jii lan la ñu mën a déggee ci dànkaafu, mooy problème bi daal bu dee jafe-jafe am na, dugal nañ ko ci nguunu, dootu fa génnati. Maanaam problème bi réglé wul, waaye dànkaafu nañ ko ba dootul am, dootul jëlati benn ampleur bi, dootul avancé. Loolu la ñu bëggoon waxtaanee, ndax problème moom feeg mënoo koo gérer rek, mënoo koo solutionné. Ndax léeg-léeg gérer problème, solution da ciy génnaale. Léeg-léeg nga gérer problème mu jaar fa solutionné wu. Luy loolu mooy nga am jafe-jafe ak sa soxna mbaa sa borom kër. Jafe-jafe bi ngeen xool ne lii jafe-jafe la, ngeen teg ko ni tege, bañ cee waxati. Bu dee werante la woon, ngeen bàyyi ko. Bu dee xëccoo la woon, ngeen bàyyi mu sedd. Léegi ngeen toog jàpp seen njàmbur, waxatu leen ci. Waaye teewul gisoon ngeen ne yo lu mu andi woon yëpp tàmbali naa dem. Taxoon na wax ji bëreetul ci kër gi, waxtaan amatul, waxtaan tàmbali naa am. Amaana géej ngaa ñëw mu tegal la añ di la daggal, léegi yaa ngi ñëw ñu lay taajal añ di la daggal. Géej nañ laa xellil ndox, dañu la daa tegal biteel beeg kaas bi rek ngay xellil sa bopp, léegi ñu ngi lay xellil. Da ngay yëg ne dànkaafu boobu moo indi nga mën a solutionné mbir mi. Mais fii ak dànkaafu amul rek, mënu ñëw solutionné problème. Moo tax ñu ne dànkaafu mën nga ko jàppee ni ku blessé. Ku blessé tey jii ñu ne biir ba daa xotteeku, bu sappoor yi ñëwee di ñuy fexe ba butit yi ñu duggalaat ko, takk biir bi, soog ko yóbbu hôpital. Waaye bu ñuy ne dañuy bàyyi noonu butit yi ak biir ba ba egg hôpital rek, ba moytul mu faatu. Moo tax jafe-jafe dànkaafu ko, maanaam maîtriser ko, gérer ko, moo jiitu wutal ko solution. Te boobu ba tey ñi ngi dégg waxkat yaa ngi ciy wax di wax ne problème solution, problème solution, mais dégg goo kuñ fu ñu ne gérer problème. Problème nag bokk na ci ku ko mën a gérer mooy ku am sago. Sago nag bu ñu koy wax ci góor ak jigéen, ñàkkul am na jigéen yu ëpp góor sago, waaye bu ñu xoolee majorité, góor ñi ëpp sago. Ndax góor am na lu ne ci moom li nga xam ne day ne man borom kër laa, kilifa laa, du ma boole, du ma jàmbat, du ma jooytu. Mais jigéen comme moom dafa néew doole.
Léeg-léeg mën naa jàppee problème bi jàmbat ko diw dana tax ñu dimbali ma ci, fekk loolu da koy taal. Ndax du koo wax sa problème rek daf lay wutal solution. Ba ci yaay bi la jur, léeg-léeg nga dem ci sa yaay bi la jur, nga jàppee ne da lay solutionnel, nga nettali ko li nga joteeg àllaaji, xolu njureel jàpp ko, mu jël benn position bi nga xamante ne boo moytu sëy bi mën na faa jaare tàbbi géej. Nga dem ci seex yi baa nga dem ci ustaas yi, foofu laay xam naa samay waxtaan foofu laa koy mujjee, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ŋànk gox bi di arranger néegu sëy yi, ñoom seen bopp di ñoo soxla ñu former leen. Ñi nga xam ne jàppee nañ leen ay grand lañu, ay expérimenté lañu, ñoom seen bopp ñoo soxla ñu former leen ci mbir mi. Parce que néegu sëy du ku nekk ci war a wax, du ku ci nekk moo ca war a wax. Te néegu sëy foo fekk ku koy arranger ba pare wax ak yow àllaaji ba pare, sa jabar nag am na yu ma jàmbat dama la koy eggee. Njàmbatu jabar kenn du ko eggee jëkkëram ci jamonoy conflit, njàmbatu jëkkër it kenn du ko eggee jabar ci jamonoy conflit. Da ngay bàyyi ba ñu juboo, bu ñu juboo ba noppi nga ne ko yow am na li nga ma waxoon, moom am na li nga ma waxoon, waaye man maa préféré noppi ci su ngeen demee waxtaan ci. Gis nga fi ñuy xellee zi di naan nag ndaw si sol lu rafet, lettu lettu yu rafet, moom it mu sol bëdeem bu rafet mbaa xaftaanam bu rafet di xeeñ parfum, ñuy xool di ree. Foofa lu ko soxna si ne lii neexuma da koy damaa juumoon, moom it lu mu ne soxna si lii neexuma da koy damaa juumoon. Waaye jamonoy conflit moom waññantey weex weex lay doon. Foo ko ne lii mu ne la yaa ma def nangam, su ma noppee noppil. Su ko defee mu nekk werante, te werante cosaan la, du werante waaye weerante la. Waaw, weerante mooy xaawante sutura. Ba tax na ci mbambastal bu gàtt, donte waxtu wi dafa xat, di ñuy daw rek dem kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi benn soxna bu jafe-jafe duggoon ci néegu séyam, te jafe-jafe boobu ba ñu juddoo ba tey gisaguñu jafe-jafe bu ko gën a pire. Ndax bu leen fàtte jamono yenent lu ñu wax dëgg la, ay naafeq nga fa woon, waaye yenent bi saaba yi xamoon liste naafeq yi kenn la, muy Xusayfata ibnu Yamaan. Mais saaba yi ci des yëpp ñi ngi doon jaxasoog naafeq yi, du tuddalante ak ñoom doom te yëguñu ko sax. Kon foofa di ñuy jàpp lu xew dëgg la. Xoolal jamono yenent bi, wax yu di wàcc, ñu seet ku yenent bi gën a bëgg ginnaaw ba jamono Xadija wéyee, ndax masala la, ñii ñi ngi ne Xadija ak Aysa kan la ci gën a bëgg, ñu ne jamonoy Xadija, Xadija la yenent bi gënoon bëgg, waaye jamonoy Aysa, Aysa la gënoon bëgg. Fukki fan yu njëkk, bëccëgu fukki fan yu njëkk ci Zulhijja moo gën ci bëccëg yi, waaye guddi yu mujj ci Ramadan moo gën ci guddi yi. Noonu ngay déggee ci masala bi, ku nekk jamono moo ca gënoon. Waaye ànd ak loolu yëpp, ñëpp xam nañu atub juróom-benneel ci gàddaay ga, ci ginnaaw gazwatu Bani Mustaliq, maanaam xeexu giir googu yahud yooyu ñuy ne Mustaliq, Bani Mustaliq, am na lu xewoon. Lan moo xew? Aïcha dem na ànd ak yenent bi tukki ci mbëmbëstal. Damay tënk ndax xadisul ifk taxu ñoo jóg, waaye diñ cee bëgg a génnee ay njàngat rek. Aïcha bu yenent bi doon tukku day wantale. Wantale mooy maanaam tirage au sort, ku sa tur génn nga dem. Xam naa moom laa leen ko mën a waxee yéen, parce que xam naa ci yooyu ngeen di gën a kii. Wantale woowee nag turu Aïcha génn, yenent bi yóbbu ko tukki, tukki bu bëri woon naafiq. Aïcha nee nañu jóg na faj aajo, xëwdëj yi ñëw war a duggaat ci xëwdëjëm. Xëwdëj nag su ma la koy nettali mooy sariyo bu amuti ruu, waaye day mel ni néeg ñu teg ko ci kaw gëléem yi. Buy taw, taw bi du laal jigéen ñi, mën nañ faa summeeku, mën nañ fa mureeku, góor du leen gis, ngelaw du leen gis, waaye nag poussière du leen laal. Aïcha génn dem faj aajo, ñëw am lu mu takkoon, ñu ne collier la, dafa wadd. Aïcha dem di ko wëri, jëgg bi départ. Yent bi nag doon na ne benn saaba nekkal ci ginnaaw, lu for nga rot, waaye nga ñu surveiller suñuy noon bañ ñoo bett. Kookee mooy kan? Safwan bun Mu'attil as-Sahami radiyallahu taala anhu, muy sahabi bu mag aljalil. Kookee ca boppam moo ñëw fekk jëgg ba départ. Aysa nee na ma jooy ba sonn, tëdd nag jàppanteeg nelaw. Xaw daj na tëll ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee na lu tax ma reconnaître Aïcha, ndax Aïcha xamaan naa ko lu jiitu hijab di wàcc. Nee na ba mu gisee Aïcha, mu jël ko rëppatal gëléemam, maanaam mbambastal ko ba gëléem gi daal di sëngeem, Aïcha mën a yëg, mu daal di koy yóbbu. Ba mu egsee yonent bi lu mu gis mooy Aïcha tardé na, alhamdulilah Safwaan andaaleel na ma ko. Waaye nag benn naafeq teb ne Aïcha mii muccul ci Safwaan, Safwaan muccul ci moom. Beneen naafeq bi teb ne ah, Safwaan nekkoon na booy Abubakar ci jamonoy gune de, mbaadu Aïcha la mu ko doon toppee dafa loolu daf ko feeñuwaat. Beneen naafeq bi teb ne waaw Aïcha yey, buñ la mayee sa moromu baay kay nga wuti xale bu lay wéttali. Ndekete yoo góomu jàmbur, denc jàmbur, jabaru jàmbur, toolu jàmbur, loo ko sori borom xeet.
Mbir may windeelu ba ne toq ci nopp yonent bi, mu am lu mu def ci moom. Yonent bi tàmbalee di wàññi ci Aysa, ndax seytaane waxul dëgg waaye dana yàq xel. Waaw, waaye mbokk yi, ndagam yent bi la tuuma dugg këram, munul xam lu xew, te moo Yàlla contact benn intermédiaire moo fa nekk, mooy Jibril. Wa yu'allaq ala Allah wa yuballigh ala rasul. Jibril rek moo nekk diggante Yàlla kub yonentam. Yonent bi munul xam kumpa. Waaw, bu la njabarkat ne xam naa luy xew suba nag, war nga kaa gëm. Lu wet weer accusement bi tegu ci ndoddu Aysa, te Aysa amoon na ci garaatu yonent bi, garaat bi nga xam ne yonent bi nee nañ ko man ahabba naasi ilayka, mu ne Aysa, ñu ne ko wa mina rijal, mu ne abuha. Koo gën a bëgg ci jigéen ñi, mu ne Aysa, ñi ci góor ñi, mu ne baayam. Ah, man de sama jabar laa gën a bëgg, waaye nag wax dëgg Yàlla du papam laa gën a bëgg de. Naa sama xarit bu ma tuddalante doom, kooku laa gën a bëgg nag. Defe naa ñu bëri fii moom loolu record boobu ñu ko baatar bëri góor de. Waaw, Aysa tàmbalee gis yonent bi di changé ci moom. Aysa nee na xam naa lu xew ndax xam naa sama borom kër, waaye nag dama woo ngóor soosu ñuy ne tekk, def ko xarit ndax tekk tegtal ma yoon wa. Aysa ne pat gis ne bu ma Musaa feebar nu yent bi ñëwee di ma moccak, ni may bësalee fii mett ak ni may ne jógal góorgóorlu lekk tuuti ndax nga tane. Nee na bu yonent bi yeewoo ne ma naka yaram bi rek dem na. Aysa nee na xaw ma lu xew, waaye xam naa am na lu xew. Mbir may daw ba Aysa ne ko yent bi, comme yow li nga yore ci fonction de la ëpp doole, yaay jàngal saaba yi, yaay jiite dëkk bi, te maa dem suñu kër faju ji ma tanee ñëw. Yent bi ne ko demal. Ci beneen riwaayaat ñu ne yent bi daf ko ne demal fu la neex. Góor bu la tontoo rek nga xam ne tontu bi miinoo ko ci moom, da ngay xam ne. Waaye ne xoolal Aysa, Aysa ba tey werantewul, dépassé wul yent bi, ne tekk dem seen kër. Aysa nee na ba ma demee suñu kër, lu ma gën a jaaxal mooy bu yonent bi ñëwee ci kër gi ne nuyu sama papa ak sama yaay, ne ma naka seen loolu, asalaamu aleykum yaa Abubakar Siddiq, asalaamu aleykum yaa Ummu Rumaan, kayfa tiikum, naka seen loolu. Aysa nee na ma ne waaw, yëf yi moom mi ngi bëgg a jóg di, mi ngi bëgg a bëri doole, waaye xool leen bii gérer problème. Aysa ànd ak benn meer bu ñuy ne Ummu Mistaax, guddi ñuy faji aajo. Meer ba fëkkasal ne Yàlla na Yàlla rëbb mbaa toskore ñeel na Mistaax. Aysa ne ko ya ngay rëbb góor gu teewee Badar, te yonent bi nee na ku teewee Badar kenn du ci dugg safara. Mu ne yëgoo lu xew? Mu ne keroog ba nga àndeek Safwaan ba tey, ba nga àndeek Safwaan ba tey, jàppal Aysa, jàppal Safwaan la ñu nekkee. Mistaax moo jiite wax ja. Aysa ñëw seen kër ak ay jooy yu metti. Aysa nee na guddi googu dafa woon naa ne danaa wàcc sama xol. Xool leen soppee yonent bi ñu jiiñ la njaaloo ci sa néegu sëy. Aysa daal di ñëw seen kër di jooy, waaye lu gën a daw yaram mooy ba Aysa woowee yaayam Ummu Ruumaan, ne ko yaay, mu ne ah, mu ne ko yaay ba muy ñetti yoon, mu ne ko ah, mu ne ko yow li may dégg ci dëkk bi ñu koy wax yépp, ndekete dégg nga ko, da nga cee noppi. Yaay Aysa nekk yaay ju mot, daa di ne ko Aysa, su ma tëbee nettali li may dégg ci mbedd mi ñu la koy waxal, loolu daf lay yokk mbala dalay wàññi? Neel daf may wàññi. Mu ne man ban intérêt laa am en tant que sa yaay di la nettali li lay yokk naqar? Li nga toggoo ci naqar rek doy na. Aysa ca la ko yaay ji jàppee ci ñaari mbaggam, yëngal ko ba mu yëngatu, taf ko ci dënnam, woo ko ñetti yoon, mu wuyu. Mu ne ko Aysa, mu ne ko li ma lay dénk lii def ko sa xel te bu ko fàtte, bu ma faatu woon sax denc ko sa xel. Mu ne mooy lan? Mu ne ko jigéen bu la sa jëkkër bëggee ba picc yi di ko sab ci kaw jaww ji, melentaan yi di ko ngurum ngurumee ci biir suuf, du ñàkk mukk seytaane jóg di ko xajamal. Waaye nag fa innal aqibatu lil muttaqin, mujj gu rafet ñi ragal Yàlla ko Yàlla dencal. Ne ko fàttalikul sa waxu baay Omar ibnul Xattaab. Omar nee na maa kaana ala ahadin ni'matun illa kaana laha haasib. Amul fenn fu xéewal di ne lu dul añaan kañaan dana nañ ci wet ba. Foo gis xéewal rek jàppal am na ku la ko iñaane. Waaye maire bi mooy docteur psychologue, waaye bu doon yeneen weer lan lay wax? Day ak ñuy wax sama doom mënu leen yàq deram, nangam nangam. Mbir may daw lu mat weer, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wër di laaj. Dem na ci saaba yi waxtaan ak ñoom, dem na ci Ali, dem na ci Usaamata Ibnu Zayd, fu ne mu dem di laaj ba saaba yi benn bés ci jumaa ji du ñoo doon génne ay jaasi gorante. Mbiru Aysa ñu ñëw nettal ko Aysa, Aysa di gën a jooy. Ba yonent bi demee nag, foofu la yonent bi lancé défi bi nga xam ne borom kër dootu ko fa fekke se. Borom kër bu yëg ne sa jabar daa def, xamagoo def naam deful, nga ñëw ca këram Taaj ko, taaj yaayam ak papam, ne ko: Aysa, bu dee da ngaa def, jéggalul sa borom, nga tuub, nga ñëw ñu dellu continuer suñu sëy.